Yaayay sëgg Mbay Fay, yaayay sëgg. Yow bàjjen, amoo kenn kuy ëllëg ci kër gi loolu ay dëmm. Dëmm yi daal ngay recevoir ci biir kër gi.
Astafirullah.
Yow mi nga xam ne yaa rey sama baay, gas ko suul, loo koy dee ci kër gi? Bàjjen, yéen ñuy góor jaru ko te budul dara sax kii dafa màgget, ki nga xam ne dafa mën a puus. Kii bu doon ginaar, bàjjen, doo ci am omelette.
Déedéet, déedéet, sant Yàlla bu
Kii war nga ko jox la Mbay Fay. Xanaa xamee woo ko? Xamee woo Mbay Fay? Kii rey sa baay, doxaan sa bàjjen, nga koy jox loxo. Dina yenn la.
Nga lépp.
Barke Rasulaay, borom ngor dëgg dëgg, sama kër baay doo fa teg sa tànk, ndax yaa rey sama baay, suul ko, sama noonu baay bu bon bi nga doon yow. Sama bàjjen bi ngay doxaan doo ko laal.
Du ma sama moromu baay.
Doo dara yow.
Jogay, jogay.
Yow moom demal nga ma ne fecc ko si Oscar bu màgget. Man rek nga xamul da ngay merege, xaw ma da ngay lox, da nga xamul ndax jaana la matt wala jiit.
Àndoog waa àdduna, waa àllaaxira raw la saxaar gi dem bala fi ñu lay baraawoo. Yow koo war a wax?
Bàjjen.
Fay ah, lii moom kontaan nañ si bàjjen, lii moom surprise bu mag la. Tonton Mbaye.
Mbay Fay lu mu fi wut?
Mbay Fay lu mu fi du def? Mbay Fay maay baay, maay jabaram te maay sa bàjjen. Bu ma jógee mu jóg.
Amagul ak yow doom, bokkagul ci famille bi.
Suur mbaa?
Waaw, Adja nga koy defaral attaaya sax.
Loolu baax na papa.
Yow Mbay, war ngaa yëy pom pom. Mbay, say bëñ baaxul, nga ne da ngay yëy pom.
Papa.
Yow doo macc ca banaana bu nooy bële. Yow boo amoon jom dëgg dëgg dëgg, lu sant seen doo ko jege, lu sant seen doo ko jege. Rey sama baay, tëdd sama canapé mag, doxaan sama bàjjen, takk sama bàjjen, pour lan? Mais lii est-ce que lii mais maa ngi lay xaar ci biti. Loo mën a lekk ci pom, lekk lekkal tax na da ngay dem. Bu ne nii Mbay Fay du ma xool bëtu ennemi, xool regarde-moi. Eh waay samba, ah eh ah, mbete koy compter. Waaw, weta wet yow foo demoon?
Damaa demoon marché.
Entraînement. Yow entraîné go, boo doon entraîné 10 ans doo jàpp, ndax da ngaa songu mag, songu ku la ëpp doole. Boo xamoon sama bàjjen sa ñaata morom la fi jële. Doxal ñu dem rek. Yow gisagoo dara, sëgagoo de, léegi nga commencé raam nag. La ay waay, waaw, man Mbay Fay damaa xamul baala solom fiso. Xool ko ginaara gu màggat da rëjëjëjëg, daanaka noonu ngay fecc de. Ay waay, ay sama bàjjen, sama bàjjen rayati na kii de, bii de mooy cinq mort. Foo jëm?
Si waañ wi laa jëm.
Looy wut ci waañ bi? Da ngaa aye?
Damay commandé damay lekk.
Commande loolu lekk, comme da ngay xaaral rek, mën ngaa toog ci salle bi. Yow ku la seetaan nga jël njël ci kër gi de, ñàkk fayda.
Ma sama
Tonton, maam.
Mami, damaa bëgg ceeb bi mu nooy ndax samay bëñ baaxul.
Waaye bu say biñ dammee nga war a retraité. Heure bu la fekkoon ñu lay siimal cere. Yow benn fël ak sa mbaxane yow man ni indi fayda, man ni kuy dox ci tremblement de terre. Egg rek naan na nooy, jox ma pom, ñàkk ko fayda.